Am na ci ay artistes, waaye booba da ngaa ñeme woon nga tuddal ma tur Wally Seck. Tey loolu rattrapé ñu vidéo VAR bi sax, man dugal naa ko, nga ñëwaat ni Wally Seck na defaru, na wuti kaaraange.
Waaw, xam nga Sénégal nag, booy wax dañ naan est-ce que li mu wax léegi la ko wax wala dernier la ko wax. Dama bëgg nga tegal ma vidéo bi. Il y a 11 mois ci gannaaw. Mat na at ñu ñëwaat, Abdou Khadir.
D'accord.
Abdou Khadir, damaa gis benn musicien bu mag buy am ak yoon problème. Bu boobaa nag réew mi dana yëngu lool bu ñu amul sens.
Musicien bu mag.
Buy am ak yoon problème.
Musicien bu mag de, man day Youssou Ndour laa ci xam ak Wally Seck.
Damaa gis benn musicien bu mag buy am ak yoon problème laa la wax, boo xam ne ni boo amul sens. Ah, bu teel tëju ci boppam da nga dégg nangu nañ këram ga.
Nangu këram.
Maa la ko wax. Da nga dégg yow tamit nangu nañ ay passeport, mënatut a génn. Cheikh Niass la ko wax, kii dafa maam xalifa bi toog ak yow moo la ko wax.
Alors cheikh bi, seetaan nañ vidéo bi, ñu ñuy seetaan aussi seetaan nañ vidéo bi. Cheikh bi, lan moo la gisaloon loolu? Da nga gisoon rapport wala da nga yëgoon ni dañ koy war a téye wala?
Xam nga, damay wax ñaar ñu koy bàyyi xel toujours.
Way.
Dafa am xam-xam bu ñuy wax xam-xamu ilmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Ci la tubaab tënku indi lu ñuy wax scorpion. Maanaam boo juddoo ci mois bii, lii nga. Boo juddoo ci mois bii, nag nga. Boo juddoo ci mois bii, xar nga.
Ay lion.
Waaw, boo juddoo ci mois bii, lion nga. Boo juddoo ci mois bii, jiit nga. Yaa ngi dégg? Yooyu la tubaab bi tënk, dajale ko, borom xam-xam yi wàcce ko ci seetu raml. Biñ ko wàccee ci seetu raml ba pare nag, wàccewaat ko ci seetu biddiw. Bi mu wàccee ci seetu biddiw ba pare, wàccewaat ci seetu bis. Al yawm. Bi mu wàccee ci seetu bis nag, ñëwaat ci seetu tabi'a doomu aadama bi. Muy naar yu la, maawi yu, haawi yu, turabi yu. Lii nag, bu fekkee xamoo ko, da ngay indi problème. Gannaaw loolu nag, mu am xam-xam boo xam ne seetu ismu la, muy tur doomu aadama. Mooy ku lay seetloo nga ne ko jox ma sa tur. Boobu nag mooy bu kamaal bi, bu mat bi. Parce que gannaaw bi nga juddoo ba am une semaine ci kaw suuf, ci lañ noddu sa nopp, liqaam sa noddu càmmoñ, noddu sa nopp ndeyjoor, dugal la ci booba nga dugg ci lislaam, yow liir bi te yëgoo ko, jox la aw tur. Tur woowu ñu jox la nag, moom la malaayka yi tàppee. Buñ ko tàppee, jël ko yóbbul ko Mikaayil. Mikaayil xool tur wi, jox ko Asraayil, Asrafil. Asrafil xool tur wi, jox ko Jibril. Jibril xool tur wi. Am na benn malaayka boo xam ne ñëwul ci Alquran.
D'accord.
Ñëwul ci Alquran, mooy njiitu malaaka yi sàbbal Yàlla. Mooy njiitu malaaka yi sàbbal Yàlla. Kooku maa ko leb. Boo demee ca Jawaarul Mahaani, ca Cheikh Ahmad Tidiane, téeréem bu siiw boobu, am na fu muy tuddee tur booba, waaye tudd direct tur ba. Maanaam dafa tudd tur, dafa tudd ñaari turu, ñeenti araf la. Dafa tudd ñaari araf fii, dem ba muy jeex mu tuddaat yeneen ñaari araf ca biti. Loolu nag, waaw, loolu nag maam ñiy firikat ismulaal azam pire ñoo la mën a wax tur wi la.
D'accord.
Tur woowu lañ wax ne képp koo xam ne defal nga ko ci listixaar, wala nga def ci listixaar nit ñu am kuñ la ca wan wala luñ la ca wan. Loola buñ deful sarax yañ la wan, noonu lay demee.
D'accord.
Dafa am politicien bu mag bu ma doon defal listixaar. Ñu wan ma ci, comme vidéo bi passé ni ma ko waxee rek, Wally Seck, wan ma ci Youssou Ndour. Malheureusement, gis nga xaatif buy dëkk ba ma waxee junj rek, yow da ngaa wax ñaari tur yëpp. Ne ah, musicien bu mag de, Wally Seck laa ci xam ak Youssou Ndour. Effectivement, ñoom ñaar lañ ma woon. Youssou Ndour moo njëkk am problème Wally Seck, waaye nag dafa am communication bu baax. Am aussi tamit maanaam diplomatie, xam ni muy doxalee. Mais ñi ngay fay seeni fiscal ci suuf, kenn yëgu ko.
D'accord.
TFM. Ñi ngi fay ndànk-ndànk, kenn yëgu ko. Ak yeneen ak yeneen. Wally Seck nag am na problème nim doy. Xale la, fougue de jeunesse jàpp ko. Mu génn wax. Waaye Yàlla xam na ne yéene wuñ ko sax woon lii. Waaye bu dul Wally Seck, am na yeneen ñaari musiciens yoo xam ne dañu amaat problème.
Déet, waaye da nga cee dolli ñeneen.
Waaw, ñoo xam ne moom kooku moom gàmm ga lañ ma ko woon. Am na ñetti politiciens yu mag yoo xam ne mas nañoo yor ndombal tànk yu mag ci réew mi fii, danañ am problème. Ba ma la waxee Wally Seck pare, yemu ma ca det, dama ne la am na ñu ñuy wàcce waat ci gouvernement bi, danañ def remaniement.
Waaw.
Bu ñu wàcce waatee, dana am ñoo xam ne bu ñu leen wàccee, ñu bëri danañ ne lu tax. Te dana am ñoo xam ne bu ñu leen falee, ñu bëri danañ yuuxu. Mi ngi ni ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice. Kii jigéen lañ ko jox, kii ñu jox xale bu ndaw.
Yacine Fall ak
Te bañ ko waxee ba bañ ko defee it, ca la ñii génnaat tey Naan opposition bi naan dañuy marche ci ñiñ fal. Bref, Wally Ballago Seck yéene wuñ ko li ko dal. Sénégalais laa comme moom. Mu nekk responsable. Am ñu yaakaar ci gannaawam. Waaye it mu nekk ku talli gannaaw aussi tamit, parce que bari na ñu ñuy yaakaar ñoo xam ne lañ leen yaakaaree mang fa. Waaye buñ ña leen yaakaar or buñ fa ñëwee ñu gàntal leen.
Wallaay.
Aussi tamit yor orchestre. Di fay ay sénégalais. Di fay ay sénégalaises. Di dundal ay jirim. Way juróom bu góor génn àdduna, way juróom bu jigéen génn àdduna, magam bi gënoon a sës ci moom yor léppam génn àdduna. Mu yor ay rakam, yor ay doomam, yor ay jarbaatam. Kon ñeent ñi buñ dajee ci mbir, dafa am nuñ koy régler ci diplomatie. Mais duñ ko régler ci pénc.
Déedéet.
Parce que tey génn na wax. Waaye am na lu nekk ca gannaaw lu mu waxut. La nekk ca gannaaw lu mu waxut nag, du état mooy toog rek ne lii ne déedéet. Dossier Farba Ngom, avant ñuy jàpp Farba Ngom, Farba dafa génn. Na buñ ma jàppee kenn mënalu ma dara, du ma sàcc. Commerçant laa woon avant Macky Sall defalu kërëb rëb nangam nangam. Mais biñ ko jàpp, état bi ne tekki waxut. Ñu yebal ay tiktokeur ñu toog ci télé yi lu ne ñu koy wax. État bi ne tekk rek. Waaye ba dossier yi pare bañ tegal ko table ji, ba avocat mi génnee luñ mujjee wax mooy bu Farba daanu dana daaneel ñu bari. Waxuñ ne defut de. Te bu njëkk ñu doon wax ne Farba defut. Du sàcc. Liggéeykat la. Dossier Doro Gueye avant ñu koy téye maa la ko njëkk a wax ci tabaski ga. Ne la damaa gis ñu téye ko, damaa gis nangam, damaa gis nangam, bu ngeen demee Feeling Dakar da ngeen ko fa fekk. Ak yeneen ak yeneen yi may wax du maanaam lu ma nit ñëw di wax, non non, luy am la ca xaybu avant lii, avant ñii di toog, parce que boo waxee ñu ne ah est-ce que du lii ñii di toog moo tax day xam dossier yi. Non non, man xaw ma sax ministre de la justice. Xaw ma ministre de l'intérieur, xaw ma benn, billahi wallahi watallahi. Xaw ma benn kii, sekk naa ak ñoom jàmm nag. Ministre de la justice bu bees bi it xam naa ko, sekk naa ak moom jàmm, sekkoon ci projet bi. Yaa ngi dégg. Ñaanal ko aussi tamit fi mu toog mu am ci ndam lool. Plus ki fi jógee it jàmbaar la moom tamit. Comprendre? Mais bi Gaston Mbengue di dund mu nekk ci nguuru Macky Sall, ñu ñëw fii toog ñu wax maag yow, ma ne la Gaston Mbengue damaa gis fanam jeex na. Ak ñeneen ak ñeneen noonu laa koy waxee. Mais Wally Seck li ma koy digal, Wally Seck li ma koy digal ñetti yoon. Bi ci jiitu mooy na ut ñaan te bu mu génnaat di wax.
Ñaan.
Na ut ñaanlu, na ñaanlu te bu mu génnaat di wax. Abdou Khader, ñaan amut lu mu mën a régler. Ñaan Yàlla amut lu mu mënta régler. Ci kaw boo awee fa nga ko war a awee. Sëñ Fall bi ñu ko laajee ñaan Yàlla lu mu mën a régler ci doomu aadama, mu ne moo gën a gaaw balu fetal. Nit mën nañ koo juger léegi pour rey ko. Teg ko fi ñu ko war a juger pour rey ko. Ab nit toog fële ñaan Yàlla, Yàlla wàcce taw boo xam ne ànd ak ngelaw ak ànd ak dënd ba fañ ko war a reyee ak bagage yeeg lépp lay ñëw jël buub. Gis nañ ko ci tubaab bi, def nañ ko film. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon ñaan Yàlla amul lu mu mënut, waaye rek li ma koy digal te koy digal ay nitam yi ci internet bi mooy nit dana wax ba dugal soppeem. Nit dana wax ba dugal soppeem, waaye noon it dana wax ba génne soppeem. Kon wëttu leen mbir jug, xamagu leen la ca xew. Ngeen bëgg a jug di wax du noonu.
D'accord.
Waaye de man su ma sañoon du am problème. Te président Ousmane Sonko mi ma xam, bu sañoon Wally Seck du am problème. Président Diomaye mi ma xam man, bu sañoon Wally Seck du am problème. Waaye nag dafa am lu ñu ooyee justice, mooy càllale bu ñu dénk pour mu jubbante suñ ak koom-koomu réew. Càllale googu bu demee ba xool rapport boo xam ne si jamonoy Macky Sall la woon, du jamono ñii toog na leer. Yéen ñiy wax ñëpp nag. Macky Sall ñi fi toogoon ñoo def rapport bi jëmale ko ci Wally Seck. Kon bu ñuy wax nañ wax ne waa kër Macky Sall ya àndoon ak Wally di jënd ay oto ak business ak ñoom, ñooñ ñoo yoole Wally bañ mën a dugal Wally ci biir dossier yooyu. Ñoo doon ànd ak moom démb. Kon ñoom ñoo ko yoole ba dossier bañ mën ko dugal ci dossier yooyu, épinglé ko. Comme ñoom ñoo ko yoole te mën koo jaarale ci yoon boo xam ne buñ ko bëggee may mën nañ koo jaarale ci yoon boo xam ne duñ ko turam du dugg ci ay rapport. Waroon nañ ko mën a jaarale ci yoon boobu bañ ko dugal ci lii. Kon waa kër Macky Sall yi ñoom ñoo ko dugal ci business, ñoo ko dugal ci nguuta gi ba pare daw dem toog Maroc bëgg jaxase Wally Seck ak sénégalais yi. Ñii nag dañoo ñëw fekk lépp ci taabal ji, ñu ubbi dossier yi, dossier yi kuñ egsi woo la. Foofu lañ toll ñoom.
D'accord. Alors Cheikh bi, Amadou Sall moom ay mbiram moom ndax gis nga ko?
Amadou nag moom du gis, waaye sama bëgg-bëgg man pas gis, mais man en tant que Cheikh Tidiane Niass nekk patriote bëgg sama réew, sama bëgg-bëgg mooy justice daf ko war a dóor mandat d'arrêt international.
Moom Amadou Sall.
Parce que mu ngi ci dossier yi ñu koy tudd. Mu ngi ci dossier yi ñu koy tudd.
Dañ ma ne toog kay ne ab mbër xaw ma nangam, dégg naa mandat d'arrêt international nangam, donte du dëgg sax. Mais dégg naa ko. Fictif. Kon Amadou Sall mi yor suñuy milliards. Ñu koy tudd ci ay dossiers. Da ko tudd ci ay parking oto. Da ko tudd ci ay nervis yoo xam ne doon nañ leen regretter ñu rey askan bi. Da ko tudd ci leneen ak leneen. Kooku moom la ñu waroon a njëkk a woolu. Buñ paree teg ci way juróom wa. Buñ paree xool mboolem Doro Gueye mi ngi fi tëdd France. Ba tey dooruñ ko mandat d'arrêt international te nee nañ suñu alal la sàccoon. Leeral luñ ñu ci ba xam lu tax ñu bàyyi ko. Justice leeral luñ ko ñu. Ak yeneen ak yeneen. Dafa am dossier yoo xam ne su xasee ba ak ci public bi, nit ñi communiquer ci, wax ci. Même donte kooka dafa jël alalam yëpp fayee ko ko. Justice dañoo war a am porte parole boo xam ne chaque jour danay génn ci dossier yu mel ni di leeral askan bi fu mu toll. Ba buñ leen jam ñoom. La preuve comme dossier Aziz Dabala bi. La preuve ak yeneen dossiers yoo xam ne ni mënoo ko tudd. Yooyu justice day jot mu leeral, mu leeral askan wi fi dossier bi toll pour askan wi bu ñu raayante ñoom seeni biir ci ay kàddu.
D'accord, jërëjëf Cheikh bi. Actualité politique bi nag dañ koy jeexale ak visite premier ministre Ousmane Sonko ca Émirats arabes, jóge fa dem fi nga xam ne moo di Italie, ca Milan. Mais foofu dafa bëri woon coow ndax ñu bëri dañuy.